Ci kanam ministre bu yàggul dama feebar, waaye daf maa taxaw, taxaw sama njaboot. Maa nga ca France, waaye ku ma xam woon na la taxaw leen peex, ñu taxaw ma ba ma dégg ci moom. Kon ñoo war a ko leeral, moom mooy Sénégal. Li ba gën ñu wax Bécaye wax ko, kii war nañ ko delloo ñu ko. Ku Yàlla baax la, dina ko seede. Sa bàyyi nag daf ma bëggoon, ma bëgg ko. Man aw ma ci yow soxla, waaye kii de ku ko teral ak li nga def ci moom, yaadu moom, yaadu moom de, yaadu moom sóora.
Te li ma ciy dolli bañ soo, monsieur le ministre, photo yi ngay gis, c'est le premier gouvernement du Sénégal. Photo yi ngay gis.
Ça, c'est Doudou Kane qui était le responsable de la Casamance. Ça, c'est Amadou Babacar Sarr qui était le secrétaire général du Parti socialiste du Sénégal et de la Mauritanie. Ça, c'est ton père Hadj Mansour Mbaye.
En costume, macha Allah, en costume kay. Waaw, l'élégance.
Et Colette.
Waaw.
Et toute la famille. C'est un mariage de celle-là.
Macha Allah.
Ça, c'est Amadou Babacar Sarr qui était ministre de la Santé. Qui était c'est pas xam na ko bu baax a baax.
Wallaay.
Hein, tout le monde. Il me dit qu'on a fait dans le
Macha Allah, macha Allah.
Yàgg nañu, rawatina Thierno Bassir. Thierno Bassir mooy suñu, mooy sëriñ ñëpp. Boo demee Touba, Seexu Buso moo fa gis, Seexu mu fuufi lañ ko tuddee. La waxoon seen Touba lépp am na, waaye moom mii nag Fallou toog matagul tamit ngeen naa si ci Mansour Mbaye doy na. Daañu la jàpp, daañu la jàppale. Lu ku fi mas a ñëw loo def neex nañu, waaye di nga def rëy na. Sa baay nag mooy noonu, mooy moom caab. Daañu la jàpp, daañu la jàppale. Sant naa Yàlla am yu wéeruwaay. Thierno Bachir nitu Yàlla la. Thierno Seexu doomam nitu Yàlla la. Lii nga def nag rafet na lool. Li ñu mën lu muy jàppale rek ak jàppale la Bécaye.
Jërëjëf.
La République am na ko ak son premier ministre ba jox la ndomb tànk bi, yan bi yàlla na oyof. Ñuy toog lu ko góor gi waxee, jarul ñu la koy présenté, ndax ñii nii ñooy Sénégal. Ñuy toog lii ñu la dénk muy culture, di tourisme, di artisanat, mooy ñii toog. Kenn mënu leen génnee ci ñett yooyu. Kii di Mamadou Mbaye Garmi, miin nga ko, xam nga ko, sama pap, sama xarit Ablaye Mbaye Peex, dégg nga ko léegi, dina ñëwaat jël kàddu ak ki nga xam ne nag ca dëgg-dëgg ñun ñëpp miin nañ ko ci télévision yi ak lépp, mais El Hadj Bécaye Mbaye. Mu dend ak ki nga xam ne mooy doomam di taawu Hadj Mansour, di imam Galaye Mbaye, mi ngi nii toog. Góor gi ne ko damaa bëgg nga ñëw, ndax li ma bëgg ñu tàmbali ko balaa ñu ci def dara, dama bëgg ñu ubbee ko ak ay ñaan. Moo tax góor gi woo doomam ju baax ji di imaam Galaye, teg ci koo xam ne wax naa la ko léegi ci bunt bi, ne la si sa njaboot la bokk, mi doomu góor gi tamit, mi El Hadj Malick Mbaye, Khalifa Mbaye bi ko jur, ak Abdou Aziz Mbaye bi ma jur, ak Hadj Mansour bii ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk nag si li nga xam ne foofu li la dénk. Góor gi ne ko daal dama bëggoon nga ñëw fekkee jotaay bi, waaye di la wax ni daal tànk yi du man de maa lay wax bëgg nañu ak kontaan nañu, ndax ñii ñoo la ko war a wax, ndax ñii ñooy sunu ay baay, du sunu ay kilifa. Waaye daal lenn rek laa la bëgg a wax, mooy nag ñëw nga dans la bonne porte. Fii nga tàmmale, fii rek la. Foo tàmmale woon feneen dinañu neex de, waaye fii nag mooy tàmmalikaay bi. Allahumma salli ala sayyidina imam.